Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñenn leen ci teewlu bi. Ñu daal di dikk ci xibaar yi nga xam ne nag jot na fee ruus. Match ci Sénégal ak Côte d'Ivoire bi war a am suba, incha Allah, bu 20 heures jotee. Ki nga xam ne moo di Didier Drogba, nekk ancien joueur bu Côte d'Ivoire, doon foofu football, doon jouer sax fële sa Chelsea, ñu gënoon ko fa ràññee. Moom nag ci bile match nag dafa teg ab prime ci équipe bu Côte d'Ivoire bi. Mooy que ne nag équipe bu Côte d'Ivoire bi bu gañee Sénégal, bu ko éliminé ci guddik lundi, dina jox joueur bu nekk ci 23 joueurs yi ku nekk 40 millions. Mu nekk prime nag bu doy waar, bu ama amam solo, boo xam ne dina tax dina gën a ñaax équipe bu Côte d'Ivoire bi pour ñu mën a éliminer équipe nationale bu Sénégal. Nekk loo xam ne nag ñaanuñu ko. Mu nekk nag motivation boo xam ne nag def na ko ci équipe bu Côte d'Ivoire bi. Ñuy xaar nag équipe nationale bu Sénégal lu ni mel, ñoom it ñu daal di koy def, ndax kat am nañ ay bonne volonté yoo xam ne ñoo ngi fii ci réew mi, ñenn ñi nekk ay joueurs wala sax tamit ay politiciens, mën a def lu ni mel. Ak lépp lu ci mën di am, équipe bu Côte d'Ivoire bi bête noire la ci équipe nationale bu Sénégal bi. Match yi ñu mujjee joué, boo xoolee yi ëpp yëpp, équipe nationale bu Sénégal gañewul Côte d'Ivoire. Waaye nag loolu bëgg nañ mu dàq suba, comme ni ñu ko defee woon contre Cameroun. Équipe nationale bu Sénégal bi nag mu nekk favori, mën nañ ne ci CAN bi nga xam ne nag ci la ñu nekk. Tax na sénégalais yi sax amatuñu benn pression ndax football bu rafet bi ñuy football. Ñu leen di ñaanal ndam.